Li ci gën a fës bokk na ci manifester bi nga xam ne moom la ñu doon amal askan bi tey ji ci Tiwaawan. Ñoom nag li leen ñor daal moo ñu jële ci bopp l'hôpital boobule ki nga xam ne moo fa nekk di directrice bi, ñu mer ba futtu ginnaaw génnu àdduna ki nga xam ne mooy Abdou Hamid Kane Gueye, te loolu accident yóbbu ko woon foofu la. Ñoom daal dañoo xam le ne ñi nga xam ne ñooy liggéey ci boobu l'hôpital ñoo deful la war ba kookulee génn bakkanam. Dañ ci teewlu Babacar Sow ci biir xibaar yi. Ci jamono jooju nag, Union nationale comité entreprise du Sénégal di soññu nguur gi nag jëmale ci li nga xam ne mooy mébétam, maanaam wàññi li nga xam ne mooy njëgu li nga xam ne mooy ndund gi. Mun nañu ko def naam, waaye nag faaw ñu boole leen. Tey ji lañ ci doon jàkkaarloog taskatu xibaar. Ba tey ñu des si wàllu dund gi ak li nga xam ne mooy sàkkuteefu kilifa yi daal wàññi li nga xam ne mooy njëgu mburu mi. Ci loole nag ki jiite boulanger yu Sénégal yi di Amadou Gueye ne nag ngir mu mun a am du yombee noonu, ndax nag balaa ñuy wàññi mburu mi ci boppam dañoo war a wàññi li nga xam ne moom la ñuy defaree boobule mburu. 136eelu pèlerinage marial ci Popenguine jeex na ci altine gi. Ñi nga xam ne nag ñooy waa Revas def seen bilan, ndax jot nañ ci amal liggéey gu am solo, tekki tali bi luy tolloog 96 doomi aadama ngir daal ñu taxaw ñi nga xam ne ñooy askan yu fa doon dem ne seetluwuñ benn l'accident. Waaye nag réseau bi nag profité na ci daal ngir waxtaan nag wala wax ak ki nga xam ne mooy président de la République di Bassirou Diomaye Faye, ngir daal li nga xam ne mooy yëkkati ñu leen yëkkati ci bërëb yi, ñoom ñi nga xam ne ñooy mécaniciens yi daal bu daqul it mu mun a wàññeeku bu baax a baax suñu réew. Dinañ waxtaan it wàllu tàggat yaram, rawatina jongante ñaareelu édition tournoi UFOA bi ñu doon amal ca benn dëkk ñaari gaar. Gaynde yu jigéen wala boog ñagamaar yi nga xam ne amaguñu 20 at ñu dóor seen naataango yu Gambie ci 2 bal ci dara. Assane Thioune lañu ciy àndal, ñu nar a ndar keppe li nga xam ne mooy xibaar yi ak wax sa xalaat.
Habsa Eliman Wan.
Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Dañuy door xibaar yi ak manifester bi ma leen doon wax sànq fële ca Tiwaawan. Foofu la nag ndaw yi daal leen rek leen ñor fi mu toll nii mooy ki nekk ci bopp hôpital ba ñu jëlee ko fa mu hôpital Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh. Mer bu futt nag la ñuy def ginnaaw génnu àdduna ndaw bi di Abdou Hamid Kane Gueye. Ñu teewlu si Babacar Sow.
Génn àddina bi nga xamee ni ndaw lii di Abdoul Hamid Kane Gueye daal dina ko def ci hôpital bu Tivaouane, te ndaw yi nekk ci collectif bi leen ëmb ni daal dañ koo sàggane woon ba mu ñàkk bakkanam. Tax na sax ndaw yi nekk ci collectif bi doon dox doxub ñaxtu tey jii, di ndaw yoo xam ni ci biir doxub ñaxtu bi nee nañu daal kii di jëwriñ ji nekk ci bopp l'hôpital bi bëggatuñu ko gis, nañu ko fi jëlee, di directrice bi Serigne Mbaye Sy yore seen kàddu.
Hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh bii ñuy waxal tey, tur kese la dese, amul dara lu fa am. Moonte de mënoon ngeen a rus maam Cheikh Alhaji Abdou Aziz Sy Dabakh, waaye ñoom trahir nañu kon maam Cheikh Alhaji Abdou Aziz Sy Dabakh. Li ñu fi dajalee tey nag mu jóge ci suñu frère maam Abdou Hamid Kane, di ko ñaanal Yàlla suuf oyof lool. Dafa def li nga xam ne mooy accident, ñu évacué ko, négligé nañ ko pendant 15 jours. Maam Abdou ci boppam moo doon jël téléphone am di vocal li naan sonn naa fii ma nekk. Serigne Moustapha Sy Al Amin rappelé na ko keroog bi ñu jullee maam Abdou Hamid Gueye. Madame la directrice, dañ lay ñaan ngir Yàlla ak yonent bi ci jëmmi Cheikh Seydil Hadji Malick, doyal nañu.
Doxub ñaxtu boo xam ni bii ci naaj bu tàng jër, waaye takk der yi doon leen encadré, tax na sax jëwriñ ñi nekk ci boppu kuréel googee di dellusiwaat ci ñàkk faydaal gi nga xamee ni l'hôpital bi ñàkkal na ko fayda askan wi di yeewoo ci dëkk bu sell bi, askan woo xam ne wii ba léegi mi ngi fàttaliku génn àddina ay tuut tànk tolloon ci 11 liir yoo xam ne yii ci néonatologie bi lakkoon la ñu ko nemmeekoon, te lu mel nii moo ko andi woon, Serigne Mbaye Sy.
Service néonatal bi moom ba mu lakkee ba léegi kenn defaatu fa dara. Hôpital Mame Abdou Aziz Dabakh kese mooy hôpital bi nga xam ni boo demee France sax tudd fa tur bi xam nañ ko ci lu ñaaw. Bañ nañ ko ba journaliste yi bu ñuy tiitré dañ naan encore l'hôpital Mame Aziz Sy Dabakh de Tivaouane, encore boobu la ñu bëgg mu dañ. Hôpital Mame Abdou rek newul ci Sénégal. Lan moo ñun lan lañ leen def ba mënuñu ñoo respecté.
Tivaouane, Babacar Sow doon ca jokkoo ak yéen pour Sud FM.
Babacar Sow doon del si doxu ñaxtu bi nga xam ne askan wi ñu ngi ko doon amal foofu le. Li ñu bëgg daal mooy ñu jëlee ca bopp l'hôpital Mame Abdou Aziz Sy.
Dabakh, ki nga xam ne mooy directrice bi. Ci jamono jooju nag ñu waxtaanee waat li nga xam ne ñoo njor nguur gi fi mu toll nii daal, maanaam wàññi li nga xam ne mooy njëgub dund gi. Commerçant détaillant yi nag, ñoom li leen soxal daal mooy ñu boole leen ci. Bu ñu sukkandikoo ci Union nationale comité d'entreprise bu Sénégal ànd daan doole, te mu ëmb ñi nga xam ne ñooy yooyu les commerçant, nee nañu nag ngir mu antu daal faaw ñu boole leen ca. Dañ ci doon jàkkaarloog taskatu xibaar yi, ñu teewlu si kiy jiite Union nationale comité d'entreprise ànd doole di Assane Mbaye ci micro Aïssatou Gueye Ba.
État bii ñëw na xam ne ay état ko jiitu woon, moom mu ñëw doon état, te dana fi jóge lu yàgg, yeneen état ñëw di fi nekk. Mais li am solo, secteur bu mu soxla, ña nga xamante ni ñoo cay xëy di ca gont, xam réalité secteur ba, bu bëggee ca loola am seen set na wax ak ñoom. Gis nga wàllu yokkum prix ak wàññi prix, ñun délégué de marché yi représenté délégué yi marché yi nekk ci, nga xamante ni sa soxna ak sama soxna, soxna keneen su yoree leget tey jii, demul ca bitig ba di nduggi, demul ca magasin ba di nduggi. Ku yor sa leget wala jëm sociaux rek, ca marché ba ngay dem di duggi. Kon marché neex na ak marché naqari na, ci marché lañ koy waxee. État lu mu wàññi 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 ak lu mu subventionné ak lu mu teggi teggi ay taxe, te li muy def boolewuñu ci, du am njariñ, ndax ñun ñoo war a doon bëti état ci li muy yokk ak li muy wàññi. Feek toogut ak ñun, wax ak ñun, ñu wax ko suñu xalaat. État yi ko fa jiitu fañ daan jaar ba bu ñu wàññee àllarba, alxamis askan wi yëg ko, bu ñu wàññee alxamis, àjjuma askan wi yëg ko. Feek toogul ak ñun délégué de marché yi du ko. Léegi amaguñu toogaay ak ñoom, mais ñuy dog di ñëw la di dog di installé, te jàpp naa ne xam nañu suñu kuréel gi ñu ngi fi, te suñu kuréel gi ni ñu fi nekkee ni la yeneen kuréel nekk fi yoo xamante ni ñoom it dañu représenté commerçant yi, commerçante yi. May wax ni état du Sénégal bi fi nekk, lii mu bëgg ci askan wi, askan wi ko gën a bëgg, mooy lekk ba suur, naan ba màndi, feebar faju. Secteur bii ñu nekk nag, li ciy jafe-jafe ñun ñoo ko mën a wax li ci ne. Su état dindi woon taxe yi mu teg ci lépp lu mën a doon, muy ceeb, suukar, diwlin, tamaate, ba pare subventionné, te ñun boolewuñu ci lii ñu def ba ñu wax ko rëq-rëq yi fi mu nekk, li muy def askan wi duñ ko yëg. Mais bis bu ñu toogoon ak moom, bu àllarba, bu alxamisee, bu yokkoo ba àjjuma, askan wi xëy dinañ ko yëg.
Ki doon addu di Assane Mbaye, jiite Union nationale comité entreprise ànd daan doole. Ñoom nag jëmale ci wàññi tepp dund bi, nee nañ daal ngir mu antu faaw ñu boole leen ci ñoom commerçant yi. Ñu waxtaane ba tey wàllu dund gi, jugee ci commerçant yi nag jàll ci ñi nga xam ne ñooy boulanger yi, rawatina ki leen jiite di Amadou Gaye, rawatina ci wàññip njëgu mburu mi nga xam ne daal soxal kilifa yi nekk ci bopp réew mi lañu. Nee nañ sax naam ànd nañ ci, waaye nag du yombee noonu, ndax faaw ñu wàññi li nga xam ne daal mooy tax ba ñu mun a defar mburu mi mu jaar ci yoon. Ñu teewlu si Amadou Gaye ci jokkoom ak Aïssatou Gueye Ba.
Xam nga, ñun amuñu problème mu fixer prix, ndaxte pain dafa nekk lu ñuy wax régime homologation. Donc du ñun ñooy fixer njëgu mburu mi. Te boo seetlee lépp lu jëm ci mburu, ndox mi ak xorom si rek moom lañ jëlee Sénégal. Donc ça veut dire quoi? Ça veut dire que lépp lu ñu mën a def daal, dañ koy xool ci régime homologation. Maintenant nguur bi, ñun dañoo jàpp ne fi mu toll nii ñun yokk la ñu war a wax. Ñun suñu revendication mooy yokk, parce que buñ ko xoolee ci xaymawu homologation. Waaye nag nguur bi su amee ay pexe ba amee yoon yoo xam ne mën na fexe ba mburu wàññeeku, ñun amuñu ci benn problème, parce que boobaa dañuy jàpp ni rek kon liy defar mburu moom mooy war a wàññeeku, maanaam levure bi dana wàññeeku, bon améliorant bi dana wàññeeku et que farine bi dana wàññeeku. Loolu su wàññeekoo, njëgu mburu mën naa jël sax 5 dërëm. Loolu amuñu ci problème. Donc moo tax man débat boobu ñun ñi ngi xaar ñu wooñu. Bu ñu woowee, xam naa ne danañu wax ah bañ ko teg. Boobaa dama man aussi ma jàpp ni dama jàppoon rupture dana am. Rupture mooy lan? Mooy wax ak sénégalais yi vraiment réalité, ndaxte mënoo ñëw nga ni léegi da ngay wax souveraineté alimentaire ba pare bëgg a nekkaat ci ay subvention. Ça c'est boobu benn problème la. Ba pare mënoo ñëw nga defar continuer subvention bi fi nekkoon, au même moment boulanger ni la ah ñun de am na ay pexe pour lii wàññeeku. Donc kon donc ñu ngi leen di déglu daal. Mais li ñu mën a am solo daal mooy ñun fixé wu njëgu mburu, homologation lañ nekk, mun ñoo yokk, mun ñoo wàññi. Mais li ñu xam mooy njëg yi ñiy defar mburu su yokkee, am nañu sañ-sañ demandé ñu yokk mburu mi, maanaam levure bi, courant bi, gasoil bi ak courant bi ak levure bi, améliorant bi, xorom si, lépp ngi yokk. Donc ñun loolu lañu demandé rek, jeex na. Voilà, man loolu dama jàpp ni ñoom yoon bi ñu mën a yoon bu dee da nga bëgg a wàññi njëgu mburu mi daal, moo tax man la il faut ñu wàññi intrant yi. Intrant yi, farine bokk na si, levure bokk na si, améliorant bokk na si, gasoil bokk na si. Ba pare dañ nekk si lu ñuy wax homologation, c'est-à-dire que il faut ñu toog waxtaanee ko ba pare doog a am solution bu ñuy def.
Ki doon addu di Amadou Gaye, jiite boulanger yu Sénégal yi, doon xamal nguur gi nag bu ñu buggee wàññi li nga xam ne mooy njëgu mburu mi daal, faaw it ñu wàññi yi nga xam ne moo cay ànd ngir mburu mi mën a yemb. Dañuy des ak liggéeykat yi bu ñu jugee ci boulanger yi, rawatina ki nekk si bopp ba di Amadou Gaye, ñu jàll ci kuréel bi nga xam ne mooy SYNTAS, di syndicat national liggéeykatu technicien jëmale ci wàllu mbay. Ñoom nag dañoo fas yéene daal dàbbali mbir yi Jëmale ci grève talaata gi ëllëg la ñu koy door, juróom 2 bés yoo xam ne daal du ñu dem ci seen bërëbu liggéeyukaay yi. Li leen ko yóbbee nag mooy taxawaay bi nga xam ne moom lañ ñaaw lu jëmale ci seen i kilifa. Ñu jàll ci beneen grève, moom it muy wëy weer weer bëri sax ci réew mi, di grève ñuy liggéeyee ci collectivité territoriales yi. Ñoom it 96 heures, maanaam luy tolloog 4 fan grève daal la ñu fas yéene amal. Ñoom it lu ko dalee ëllëg lay doon. Ñu jàll ci yeneen liggéeykat di nga xam ne nag ñooy mécaniciens yi. Ñoom nag fi mu toll ni daal amal nañ ci taxawaay bu am solo, rawatina ñi nga xam ne ñoo bokk ci REVAS, di réseau des vrais artisans, ndax luy tolloog 96 doomi aadama lañ tegoon ci tali bi, jaarale ko ci ay check point ñett ci daal saytu yoon bi jëmale ci li nga xam ne moo jeex tey di 136eelu pèlerinage marial bu Popenguine. Nee nañu nag nemmeeku ñu benn l'accident, waaye profité nañ ci daal ngir ñaawlu bu baax a baax jële bi nga xam ne dañ leen di jële ñoom mécaniciens yi saa su ne si seen bërëbu liggéeyukaay, di leen toxal, di leen yóbbu feneen. Ñu ci woote wàllu jëmale ci président de la République Bassirou Diomaye Faye. Ñu teewlu ki ñu toftal ci njiitub Revas, Mamour Seck, ci micro ki nga xam ne mooy Moustapha Sall.
Ci po ñu ñëwoon nag ci Popenguine gi pour encore def comme ni ñu koy defee ci cérémonie religieuse yi en collaboration avec comité national bu organisation bu Popenguine, bu pèlerinage Popenguine bi. Donc ñun ñu ngi fi déployé ren 96 personnes, dépanné 78 véhicules. Bon, entre ñetti base yi nga xamante ni moom lañ fi créé, benn bi poste courant Sindia, benn bi sortie 14 bi ak benn bi entrée Popenguine bi en face village des marcheurs. Loolu lañ fi liggéey ren ci kii bi. Bon, jafe-jafe yi nag bari na, parce que li ci ëppoon ci li gars yi daan defa doon liggéey lépp ay frein la ak embrayage, ñoom ñoo ci ëpp, ndax véhicule automatique yi ci ëpp frein yi laa yu demee noonu quoi. Mais accident moom, wax dëgg Yàlla, gisaguñ ci benn accident bu spectaculaire bu ñu am ak yu demee noonu. Vraiment, franchement, Yàlla defagul na ci jàmm ba à notre niveau actuellement jotaguñ ci benn boo xamante ni am na ci daal, macha Allah. Bon, bi ci des nag aussi, jafe-jafe nag aussi moom bari na, parce que aussi ñu ñi ngi nekk Popenguine fii di def dépannage gratuit, di jàppale citoyens ak pèlerins yeeg yëpp. Xam nga, ñëw aussi suñu gars yi nga xam ñoom lañ bàyyi à Dakar, bon, ñu leen di déguerpir, di leen bukki di sànni. Bon, ci veillu Tabaski gi ak nii mu demee nii, vraiment ñu doon déployer loolu, bëggit aussi président de la République dégg ko, ndax xam ni ñun aussi ay citoyens sénégalais lañ, ay citoyens noble lañ, parce que dañuy participer ci defar bi ñuy defar ci réew mi. Donc mënuñu ñëw nag di jàppale askan wi, jàppale réew mi, di andi suñu contribution ci réew mi, ñun ñu ñuy jël di ñu déguerpir, di ñu sànni ci àll ba au détriment des autres. Loolu nag la ñu bëgg président yëg ko, ba nga xamante ni ñun suñu bopp dañoo bëgg fépp foo xamante ni dañuy déguerpir, te ba dañoo déguerpir nit ñu am fu ñu la teg, parce que actuellement nii ñun, le monde des mécaniciens, nous souffrons énormément, énormément, te xamuñu fan la ñuy dem. Te loolu lañ doon xeex ci régime bee. Bu ñëwee ñii di ñu ko defarit aussi, dañuy am point d'interrogation, dañuy jaaxle, te bëgguñu lool, parce que ñun dañu xeex ba jëlee fi lële. Kon donc bu ñuy ñëwee, bala ñoo def dara, te dañoo waxoon nañu bala ñoo def dara dañu wut fuñ casi nit soog a déguerpir. Donc loolu la ñu bëgg daal président, en grosso modo président ak premier ministre Ousmane Sonko ñu dégg loolu, xam ne ñun amuñu lu leen di yàqal wala au contraire dañuy defar, parce que ñoom ñoo fi woote jub, jubal, jubanti, ñun ñu andi set, sell, sellal. Donc kon am na ci loo xamante ni wax dëgg Yàlla dañ ci bëri ànd en synergie liggéey ko, bala ñoo déguerpir ci kenn ñu wutal la fu ñu la nekk. Boobu cri de cœur daal lañ am ak boobu doléance, parce que li ñun li jaar ci Popenguine bi lépp neex na, mais loolu kese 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 moo ko yàq, mooy suñu gars yi nga xam ñoo nekk stade ñu déguerpir leen, man déguerpir bu ñaaw boo xamante ne ñenn ñi seen membre ñi ngi ñëwoon ci pèlerinage bi fii di liggéeyal askan wi, ñoom ñu jàpp ñu déguerpir, ñu sànni gars yi ci àll ba. Loolu laa am ci lu may naqarlu, loo xam ne vraiment bëgg naa président de la République yëg ko ak premier ministre. Ñu ngi koy naqarlu nag bu baax a baax a baax. Loolu donc moo yàq suñu pèlerinage.
Ki doon addu mooy ki ñu toftal ci njiitu Revas di Mamour Seck. Ñoom nag di ñaawlu daal jële bi nga xam ne moom leen jëleel saa su ne ci seen bërëbu liggéeyukaay, di fàttali te liggéey bi nga xam ne moom la ñuy amal saa su ay événement amee ci Sénégal, bi ca mujj di 136eelu pèlerinage marial bu Popenguine bi nga xam ne jeex na tey ji ci altine gi. Fa la ñuy des sax foofulee ca Popenguine, dellusiwaat ci li tukkee ci cérémonie officielle bi, ndax ki jiite église bi mu ngi soññ Réew mi daal mu fexe ba gën a bàyyi xel ñi nga xam ne ñooy ndaw yi, ak it jëmale ci wàññu dundu gu seer gi, ak it xeex lépp lu jëm ci wàllu coppite bi jëmale ci wàllu alam bi. Loolee Monseigneur Benjamin Ndiaye moo ko yëkkati ci cérémonie officielle bi ci kanam ki nga xam ne mooy ministre bi ñu dénk wàll biir réew mi di Jean Baptiste Tine, mu ñëwoon yeggee leen bataaxalu njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye. Mu fàttali taxawaay gu am solo bi nga xam ne église gi moom la am ci biir réew mi. Yooyu les kàddu di bu ministre Jean Baptiste Tine ak archevêque bi di Monseigneur Benjamin Ndiaye, di ngeen ko teewlu ci xibaaru français yi ak Babacar Samb.
Sud FM.
Ñu waxtaanee wàllu politique, dellusiwaat ci li nga xam ne nag mooy élection yi ñu doon amal suñu réew ci 24 ci weeru mars bi ñu weesu, ba ñu tabb si ki nga xam ne mooy président Bassirou Diomaye Faye mu ngi jiite réew mi. Ki nga xam ne mooy responsable politique bu APR ci Nioro, moom nag dellusi na bu baax a baax ci lan moo tax daal ba waa APR lajj ci boobule présidentielle. Moom bi di nekkoon député di Malaw Sow di lim lan daal moo waral boobule lajj. Nee na daal bokk na ci ku nekk di xëccoo di diiranteeg mbagg seen biir, bañ a it déggoo si biir coalition Benno Bokk Yaakaar. Da ci doon jàkkaarloog taskatu xibaar yi ci teewaayu Birama Ndiaye.
Yenn ci responsable politique yu nekkoon ci nguur gële daal di daanu, fi mu ne nii ñoo ngi def seen kem kattan ngir rek daal di mun a kujje. Li ni mel la ñu nemmeeku ci ki fi nekkoon président conseil départemental bu Nioro di Malaw Sow. Ginnaaw ba nga xamante ne càmbar na li waral seenub jël, moo ngi daal di sàkku ci mboole seen camaradam yële ñu daal di booloo ngir mën a am li ñu bëgg.
Parce que APR ko wëccoon dem woteel keneen, mais ki ñu woteeloon amutoon benn majorité bu ko fal. Mais xeexante ci seen biir ak añaanante moo taxoon ñu perte. Na seet ci yeneen parti yi fi jiitu, seen gëm-gëm ak seen xam fu ñu jëm moo tax ba léegi ñu ngi falu. Kon moom it na bàyyi xel ne ëllëg perte woon na pertaat, waaye bu góorgóorluwaatee te lii ma wax ñu taxaw ci, ëllëg mën nañoo gañaat mu nekk ci kanam. Ma di ko ñaan Modou Ndiaye Rahma, di ko ñaan mboolem ñi mu àndaloon, buñ ko bàyyi, nañ ko téye. Moom it bu mu arrière, bu mu tayal, na téye. Waaye nag benn waxu parti moom amatuñ ko, parti moom amatuñ ko. Waaye lii am solo mooy nit ñu ànd bokk fuñ jëm, bokk di yenu, bokk di daaj. Te loolu nag man yemaluma ko ci région bu Kaolack, Sénégal yépp, képp ku doon woyoo Benno Bokk Yaakaar wala ngay woyoo APR, jikko jooju laa bëgg ñu ànd ci, ndax buñ demee élection ñu gañe.
Bu muy àddu ci mbir ya nga xamante ne nag soxal na askan wi, Malaw Sow jàpp na ne nag dogal wa nga xamante ne kilifa yu yees yi la ci wàllub nguur, dogal gi ñu jël ci séddaleeg jiw ji nekkut la nga xamante dina andi saafara ci jafe-jafey secteur gi le.
Li ñu waroon a def mooy bu ñu agsee xam ne nawet bi jot na, nañ doon joxee lañ waroon a bàyyi ñu joxee ko nit ñi, lañ doon jot ñu jot. Balaa déwén danañ am système boo xam ne bi danañ def soppi ba bu déwénee nit ñi nekk ci jàmm. Mais mënoo ñëw tey nga soppi tey nit ñi am jàmm. Man toujours jàpp naa ne Yàlla dana taw de, bu Yàlla tawee nawet am, waaye nawet du am ci baykat yi, parce que duñ am jiw, duñ am engrais, parce que pareeguñ ba léegi te Yàlla ji xaarut kenn.
Responsable politique bu Nioro bile nag moo ngi ci logique daal di defaraat li nga xamante ne moom mooy basam ci wàllu politique ngir rek gën a dagaan baatu askan wi ci élection législative ak locale yële ñu daal di dëgmal. Donte ne sax seenub nguur daal dina daanu, Malaw Sow moo ngi sàkku ci mboole seen responsable yu bokkoon ci coalition Benno Bokk Yaakaar ñu gën a defaraat seenub toogaay ngir rek mën a fexe ànd ak jamono ak li langue politique gi laaj ci jamono sile. Mu nekkoon seen naataango Birama Ndiaye fii ci Nioro ngir rajo Sud FM.
Xibaaru bitim réew.
Xibaar yi biti réew yi dañu koy door fi nga xam ne mooy ca Guinée. Foofule nag jëmale ci li amoon foofule ci 28 ci weeru septembre. Mbir mi daal mi ngi wëy, ndax daal fi mu toll ni plaidoirie partie civile bi ci boppam moo dem ci jeexital ay bés bi ñu génn jàpp altine gi tey ji 20 fan ci weeru mai. 14 avocat ñoo jàll ci kanamu juge bi daal, te ñu toll ci 15. Ñoom nag waxtaan nañ bu baax a baax li nga xam ne moo xewoon ci bés boobule, te it daal du ñu fàtte mer bu futt bi nga xam ne moom la Moussa Dadis Camara nekkee ca biti réew ba tey. Jàppale ni Iran nag ginnaaw bi seen njiitu réew di Ibrahim Raisi ñàqe bakkanam ci daanub hélicoptère bi nga xam ne ca la nekkoon ak ñenn ci ay jegeñaalem, Fi mu toll ni daal xàpp nañu luy tolloo ko 5 fanu dëcc foofule. Moom mi nga xam ne nag ñëw nekkoon na ci bopp réew mi ci atum 3 at daal la jot a def ci boppu réew mi. Ñu jàll ci wàllu tàggat yaram ci football, jëmale ci ñi nga xam ne ñooy njagamaar yi nga xam ne amaguñu 20 at, di tournoi UFOA. Ci ñaareelu pàcc ba, gaynde yi nag lañ doon xaar ca ñoom def nañu ko, ndax daal ñu dóor waa Gambie ci 2 bal ci dara. Match bi nga xam ne nag ñu ngi ko joué, bu ñu sukkandikoo ci suñu ndaw Ëm Ndiaye, ca stade Lat Dior bu Thiès. Ñu fàttali ne nag balaa match bi amoon ci diggante ñi nga xam ne ñooy waa Sénégal ak waa Gambie, Guinée Bissau ak Mali nag ndam demul ndam dikkul ci seen diggante, ku nekk jot nga dugal benn poñ. Sénégal nag dana jàkkaarloog ñi nga xam ne ñooy waa Guinée Bissau gannaaw ëllëg ak waa Mali ci 24 ci weeru mai. Ci groupe B bi, jàpp leen ni ëllëg ak jàmm waa Libéria danañu jàkkaarloog ñi nga xam ne ñooy waa Guinée Conakry. Mauritanie it dana jàkkaarloog waa Sierra Leone. Looloo tukkee ci suñu ndaw bi ñu teewal ci Thiès, benn dëkk ñaari gaar di ëm.